Ci 3032 test yi ñu def, 115 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 19 cas ñu tuddee contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas importé, maanaam bu jóge bitim réew. Waaye am nañ ci 96 ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee cas communautaire. Communautaire yooyu mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim ni la tëddee. Ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 39. Ci yeneen région yi am nañ ci 57. Toujours ci bilan bi, ñu xamal leen ni tamit 400 ci ay malade yi entré woon hôpital wala yi ñu doon topp ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla àndee. 35 malade ñoo nekk réanimation, 9 malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb talaata benn fan 31 ci weeru ut mi ñu nekkoon. Ñeneen ñi des hôpital ak malade ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 72,000 yu teg 920 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 60,200 yu toftal 414 wér nañ ci. 1,774 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 8,731 ci ay malade ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi ak ñi nga xam ne aussi ñu ngi entré ci biir hôpital yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, di ñaanal ñooñu des hôpital ak ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen xamal tamit bi campagne vaccination bi tàmbali ba léegi, ñu jot a ñàkku ci biir réew mi ñu ngi toll ci 1,165,009 yu toftal 276. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk, di leen wax na ngeen aar seen bopp, aar seen njaboot, aarale askan bi, di bàyyi xel ci mbir mi, di sol seeni masque ni mu waree. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan, di raxas seeni loxo saa su nekk ndox ak saabu wala di jëfandikoo gel yu ànd ak qualité. Di leen fàttali tamit ñi nga xam ne jotuñu woon ñàkku nañu dem ci bërëbu ñàkkukaay yi. Bu ñàkkoo ba pare, nañu denc seen carte, bañ a fàtte seen rendez-vous, te di wéy di sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen.